Sénégal ak Guinée.
Voilà, jërëjëf. Tey jour de match, tey jii ñun fii ci Yamoussoukro ñu ngi yeewu ak climat bu xaw a sedd tuuti, humide comme niñ koy waxee. Waaye d'habitude fii bu xëyee ba ci 9 heures vers 10 heures tàng, climat bi day gën a tàng. Donc xam naa ni comme niñ koy waxee rek, heure match bi vers 17 heures dina fekkat naaj bi wàcc. Loolu mooy température bi fii, mais tàngoor bi moom day dépassé 30 jëm 35 degré. Leneen li mooy démb waa dëkk Côte d'Ivoire ni nga xamante ni daanaka mën nañu wax ne pour ñu génn ci seen poule, te c'est possible bien sûr, mais seen ak maanaam seen destin nekkatul ci seen main. Donc loolu la dëkk bi nekkee démb, njaaxle ak tristesse, déception la ñu gis ci kanamu ñi nga xamante ne ñooy Ivoiriens yi démb ci guddi daal. Vraiment, bi match bi jeexee ba léegi nii, fépp foo jàll ci boutique yeeg grand place yi, ñëpp moom la ñuy waxtaanee, déception bu doy waar. Image yi leen jot a envoyé wala yenn ci réaction ivoiriens yi ci seen fan zone yi, gis ngeen ko. Loolu daal en tout cas moom la ñuy dund fii ci Yamoussoukro ka pareil fépp ci dëkk bi Abidjan. Gis ngeen xibaar yi nga xamante ni médias yi ñu ngi koy wone, mooy yenn ci yi nga xamante ni xale yi ñu ngi ko doon toj ay bus yenn ci yoon yi, wane seen naqar, wane seen naqar ci équipe bi nationale bi nga xamante ni démb dañ leen daal di daan 4 bal ci dara. Ñii di waa Guinée équatoriale ñoo ko def. Bu ñu jógee ci Côte d'Ivoire, ñu ñëw nag tey ci match tey bi nga xamante ni Sénégal moom la war a jàkkaarloog Guinée. Enjeu bi nag mooy première place bi. Dégg nañ démb conférence de presse avant match bi, kii di sélectionneur yi, kii di ñaari sélectionneurs yi, ku ci nekk ñëw wax ci li nga xamante ne foofu loolu match bi toll. Waaye Guinée fi mu ne nii nag, démb gis nañ Kaba nee nañ pression bi mi ngi ci Sénégal. Loolu la Kaba Diawara wax, moom mi nga xamante ne mooy sélectionneur bu équipe nationale bu Guinée. Waaye ca beneen wàll wa, Aliou Cissé nag ñëw na wax ne match bu nekk moom dafa am nu mu koy jëlee. Jóge nañ ci match contre Cameroun bi, fi mu ne nii ñu ngi jublu ci match Guinée bi. Li ñu bëgg nag mooy jël première des fii ci Yamoussoukro, mën fi jouer seen huitième de finale. Loolu la ñaari sélectionneurs yi wax démb ci conférence de presse tey. Loolu tamit mooy enjeu match bi nga xamante ni ñu ngi ko jàpp tey jii ci 17h jotee fii ci stade Charles Konan Banny bi nga xamante ni mooy amal huitième de finale lu groupe C bi. Yeneen beneen match bi diggante Gambie ak Cameroun, moom tamit dafay concerner sax match Côte d'Ivoire bi mu nekk nag, ñu ngi ko ameelee ci Korhogo fi nga xamante ni foofu la waa Gambie war a dalalee ñii di waa Cameroun. Cameroun nag moom tamit fi mu ne nii mi ngi ci wut pexe am ndam, bokk ci meilleur troisième yi, bokk ci ñi nga xamante ni ñoo war a qualifier ci huitième de finale yi. En gros, tey jii loolu mooy xaar programme mu tey bi nga xamante ni moo concerné groupe C ci Coupe d'Afrique des Nations bi amee fii ci Côte d'Ivoire. Fàttali ni Côte d'Ivoire fi mu ne nii foo taxaw match yi lañ lay wax, déception bi nga xamante ni population bi am nañ ko, tristesse bi nga xamante ne am nañ ko ci seen élimination bi nga xam ne def nañ leen ko démb seen diggante ak Guinée équatoriale. Seetlu nañu fi ay bus ak ay car rapide ak yeneen ci moyen de transport ak fenn foo xamante ne ay ndaw yi démb ci Abidjan toj nañ ko par ba tey médias yi moom la ñuy partagé. Jaajëfal nañ leen.
Merci beaucoup Mamadou Ndiaye, moom ak Mame Fatou Ndoye, Missane Ndoye.